Jëm.
Oui, mais foofu mooy problème, parce que xam nga déjà boo jaayee nit ñi rupture. Li nga xam ne moo fi nekk ba léegi, moom nga doon kaas démb, nga ñëw wàññi woo lenn ci privilège yi, ngay continuer di entretenir sa bopp comme ni nga xam ne ñi nga remplacer noonu lañ doon entretenir seen bopp. En tout cas, dara feeñul ci ne le train de vie de l'État a baissé et beaucoup de gens s'en ont offusqué. Nga dégg Thierno mu ngi koy évoquer léegi-léegi, sunu grand Serigne Saliou, sunu aîné la dans la profession, quelqu'un quand même qui compte dans ce pays, quoi qu'on dise. Mu ne la am na ay directeurs généraux yoo xam ne ñu ngi tabax ay kër à coût de centaines de millions, alors que du loolu lañ digoon askan wi, du loolu la ñu waxante woon ak askan wi, waruñu koo def. Donc ça veut dire qu'il y a problème quelque part. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñi ne woon bu ñu ñëwee rupture, mais rupture gi na feeñ ci lépp. Parce que ñun mënoo ñene takk leen seen i biir, ñun ñuy mëkk cere ji wow, yow ngay profité ci suñuy rongoñ pour siim sa cere. Sa cere di tooy ngay lekk. Donc loolu la nit ñi mënul comprendre en fait. Donc ñoom mën nañoo góorgóorlu ci côté boobee, au moins gindi askan wi, yërëm askan wi.
Soulager leen tuuti.
Président de l'Assemblée nationale waxoon na fi matt mu tooy. Mais matt mu tooy moomee ci la yaakaar moo ne pour jënd ay oto 50 millions pour jox ko ay député, ba pare mu ne il assume. Il assume ci loo xam ne xaalisu askan wi la.
C'est le contribuable.
Xaalisu askan wi la. Moom bu naree assumer, na assumer ci lu mu moom, wala boog bu naree def, na def lu yellu maanaam.
Très bien.
Et quand quelqu'un comme Guy Marius également le critique dans ce sens, mais war nañ ko mën a bàyyi xel et ñoom ci seen bopp war na leen mën a interpeller. Te gis nga nag li ci ëpp, en dehors de ces histoires de budget, de dette wala de chiffres falsifiés, mais coow lu bëri actuellement nii ci seen i biir la jógee. Ay nit ñu nekk seen i biir ñoom ñooy wax. Donc ñoom nañu xoolaat seen bopp, nañu xool ni ñuy taxawee ak seen relation par rapport ak peuple bi. Ñu bëri nag sànni nañ leen carte. Mais ça ne veut pas dire également que ñu bëri Pastef la ñu far. Ñu bëri ils avaient envie de changement.
Yaakaar
moo tax yaakaar la ñu amoon.
Mais grâce
ñu sànni leen carte. Léegi nag boo jaawatlee l'électeur et le militant, foofu day am problème. Donc ils n'ont qu'à se réajuster, revoir leur copie, xool ban taxawaay la ñuy def vis-à-vis de la gestion de ce pays et surtout pour plus de transparence par rapport ak li ñuy def, ñu war a rendre compte, parce que lii ñuy toppee l'ancien régime mën na leen dal ëllëg.
Mais justement, Bachir Fofana, pour en parler de Malick El Malick Ndiaye à l'Assemblée nationale, finalement El Malick moo ko porté plainte wala procureur moo autosaisir?
Waaw, boo fàttee ma préciser ne grand Simon, comme boo gisee effectivement gars yi di yuuxu, xam nga noos gi dafa neex. Mais Olof Ndiaye nee na bu ndab xatee, mais gaana day jooy ah.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne dañoo jotagul seen wàll quoi, moo tax ñu ngi yuuxu nii. Yaa ngi dégg, est-ce que il faut maf bi tas quoi, instant yaatu quoi. Xam nga léegi atta ma rectifier benn lapsus sànq. Xam nga milliards yee bëri ba maa ngi jum ne Fadilou Keita 7 milliards quoi, parce que milliards yee bëri waaw, 7 millions quoi. Je m'excuse auprès de mon frère Fadilou Keita, bon, parce que c'est mon frère quoi, xam na li may wax nii quoi. Yenn saa Waaw, yenn saa ma doomu naaj nijaay ko, parce que salaire bi dafa dun te sedduma ci, xam nga.
C'est un lapsus linguae.
Non, waaw.
En tout cas, Bachir Fofana, El Malick.
Waaw, xool foofu tam jaay doole boobu tamit léegi. Et puis pëccëxoo bi ci am souvent, comme li ngay waxee noonu. Di dégg leen ñu weddi ne du El Malick moo porté Bassirou Fofana kii nu mu tuddati plainte. Bon, Madiambal Diagne nga xam ne c'est un journaliste bien introduit, très réseauté. Toog nag keroog may Mandour Faye, xam nga. Bon, jox na ko ay preuves ne effectivement c'est El Malick Ndiaye Waaw, et puis.
qui a porté plainte. Mais est-ce que eux, ils ont le temps de faire
mais voilà, mais léegi yow Asma, nañu waxante dëgg rek foofu tamit. Du question li Bassirou di nekk sama xarit moo tax. Mais xam nga coowal oto am na. Ñoom Guy Marius Sagna, ñoom ñoo ko soulevé. À juste raison ñuy féliciter Guy Marius Sagna, lii démb mi ngi ko doon def, ñu ko ciy féliciter.
Mais qui s'est dédié après.
Kan?
Guy Marius Sagna qui a retiré ses propos.
Non, mais musul wax ne affaire oto yi noonu. Non, daf ko indexé, du Guy Marius rek loolu. Non, oto yi sénégalais moom nangu nañ ne.
Waaw, nangu nañu am na.
Ci ñoom neen dëkk bi dafa nekk en ruine. Xaw ma nekk sous-sol, xaw ma septième sous-sol, xaw ma.
Septième pas quatrième sous-sol.
Quatrième sous-sol. Kon kay waruñ def loolu yow tamit.
Leneen lu dul tontu.
Waaw, léegi wax ji jibee ci loolu, xam nga fu ñuy commencé enquête bi. Mooy affaire marché bi nu mu demee. Parce que Sénégal tam loolu lañ doon dénoncé depuis atam ba tey. Président assemblée nationale El Malick Ndiaye, ñëpp a ko dégg mu ne jël naa entreprise yii nii. Am ay entreprise yu ñu beddi, ñoom Serigne boobu nga xam ne yàgg nañ ci tamit ak ay EMG. Vous voyez, ñoom ñoo kaas. Léegi pour man jub jubal jubbanti bu yëfi dëngul ni garabu yow wala rond point, li ñu war a njëkk a def, xam nga moom mooy lan? Mooy ñu ubbi ñoom enquête, ñu leeral ñu ko. Na la affaire oto yi demee, parce que loolu scandale lay doon.
Justement, est-ce que du
parce que loolu yàgg a kaas ñoom.
Est-ce que du plainte boobu du
Waaw, parce que tey loolu mën nañ soupçonner conflit d'intérêt. Est-ce que du damay woo sama waay jox ko marché bi, après mu jox ma sama lekku bandi ci suuf?
Ah, am na ci.
Mais loolu mooy ko loolu lañ doon dénoncé. Rétrocommission, lekku bandi way. Non, dañuy waxante dëgg.
Ah oui.
Mais loolu fi mos a am, loolu la ñuy dénoncé. Pour mieux transparence moo tax ñu teg ay code des marchés, affaire bi da nga koy ubbi, ñi ci war a jot yëpp jot ci. Léegi pour man fii priorité bi Du affaire lu Bassir wax, mais priorité mooy ñun ñi nga xam ne dañoo sonn, ñu jël suñuy milliards di ko engagé. Dans quelles conditions dañ koy engagé? Mais après sénégalais yi, bu fekkente ne El Malick moom, man yabuma ko, kilifa la. Kon dañuy xam ne rek El Malick peut-être dafa setoon, du noonu. Kon moom sax moom moo am politique, yow yaa war a bëgg sax yow di layoo ñu setal la. Mais ñi xam nga lu ma jaaxal. Parce que bu ñu duggee ci politique ba ay ñoom dañoo am nu mu tëddee technique contre-feu. Politicien yoo xam ne yow toujours yow da ngay daw fii rek quoi, procès. Doo ñongu mukk taxaw yow def procès. Parce que nag ku aj ci ko mbaar mi saa doo bëgg soxna si, doo bëgg teen ku làq corole bi doo bëgg ronu. Lii mooy wax ji nag.
Kon daal da nga jàpp ni plainte bi ñu plainte Bachir Fofana, c'est juste un contre-feu pour que coow la lay fay.
Et Voilà, effet bi mooy xam nga tey waroon nañu wax seen rapport bii nii.
ñu bañ ko toppee dara.
Nan la ñuy gérer suñu xaalis yi weer yi yëpp. Tey xam nga duñ ci wax, ñu ngi wax ci Bachir Fofana rek. Est-ce que du effet boobu tamit?
Moom la ñu bëgg.
Mais attention tamit, te loolu moo gën a nekk priorité tey. Am na ñoo xam ne ñi ngi marjeetaal yi, bon, ñi ngi faatu ci l'hôpital yi, am na ñoo xam ne ñi ngi am ay jafe-jafe. Soxna si nga xam ne mi ngi dem marché tey, panier bi neexul lool. Yooyu yëpp xam nga enseignant bi nga xam ne nii tey war na ko ay examen, xelam war a dal, mu am xaalis. Man je crois que loolu mooy priorité yi.
C'est vrai.
Et non Bassir Fofana, parce que xoolum tan nag war na jënd meddu melentaan nag, soxna Asma Khadija.
Aywa, merci beaucoup. Thielu mag du ay nelaw. Mame Mbaye Ndiaye kon.
Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp.
Waaw.
Jaajëfal leen. Di leen wax jumaa mubarak ci àjjuma ji. Àjjuma ju sell ji. Fee nag sa Tëngéej ñu am benn tiis bu nga xam ne sànq la rot.
Oh.
Mu di Ndeye Thiaba Gueye, bàjjenu gox la. Mi ngi féete ca, mi ngi dëkk ca Fass. Alors sama mag ji Maysa Ngom di ma ko xamal léegi ne ma dafa génn àdduna, Ndeye Thiaba Gueye, bàjjenu gox. Donc ñu koy masew bàjjenu gox yi nekk Tëngéej yëpp. Alors may féliciter également monsieur le maire El Hadji Iba Mar Diong. Démb nag sunu conseil bi finalement biñ tabbee adjoint, premier adjoint bi war a wuutu, moom moo gagné, Iba Mar Diong. Ñuy féliciter madame le maire Astou Gueye ci ni ñu déroulé bi lépp aw ci yoon, di wane na ñun benn lañu quoi, benn bopp la. Donc kenn mënuñoo xaar ñaar. Sunu commune, ñun commune bu Rufisque Ouest. Donc félicitations à madame le maire Astou Gueye. Ñi ngi def, waaw, ñu ngi liggéey nag.
Waaw, kon baax.
Waaw, ñu ngi liggéey nag, wax fa dëgg. Démb gis nañ projeté nañ, gis nañ projet yi et puis ak liggéey bi nga xam ne madame le maire sumb na ko. En tout cas ñëpp félicité nañ ko nag ci liggéey bi muy def foofu. Yaakaar tasagul en tout cas. Monsieur le maire Iba Mar Diong, donc El Hadji Iba Mar Diong, félicitations. Ñu yëg ci kaw tribune bi.
Nee nañu ndong.
Ànd ak góorgóorlu yëpp nag. Tey góorgóorlu yëpp ñoo toog ci kaw tribune bi. Tribune bi tey ban jaaxle la. Tribune bi tey ban jaaxle la te góorgóorlu yi ñoo si toog. La leen jaaxal nag moo di li ñu gis. Nee nañ 10 000 milliards de dettes sans effet sur le quotidien des góorgóorlu, projet de loi de finances rectificative pour 2025. Waa 10 000 milliards nga ne nguuru Macky Sall ñaata la woon?
Bu dee dafa am document mu tuddee position extérieure globale Sénégal qui retrace les engagements extérieurs du Sénégal financiers. Loolu 13 000 milliards la.
13 000 milliards.
Voilà, xam nga bokkut ak bor intérieur bi ak yooyu noonu. Boo ko ci génnee. Waaw, déjà jàppal loolu.
Déjà ñun la prévision bi, ñun suñu bos ñaata la? 10 000 milliards. Wala moom lañ lebagul.
Non, moom la rek, jàppal na 2 at yi loolu la rek.
Ñaari at yi kon.
Li mooy li at bi passé ak lii des ci at bi.
10 000 milliards.
Waaw.
Te juumuñu ci chiffre yi, 10 000 milliards.
Waaw, loolu la ñu wax. Thierno Alassane Sall wax na ko. Waa APR tam wax nañ ko.
Waa APR yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon nee na leen nag kaay leen nag saa waay, kaay leen nag ngeen wax ñu. Ñun li ñu fi toog nii yëpp daanaka 2 at tolluñu woon fi, yéen 2 at ngeen battre record bi. Kaay leen ñu waxtaanee ko. Moo tax ñoom waa APR.
Milliard.
Ah.
Xam nga luy milliard, ku ma ci mën a dimbali?
1000 milliards.
Milliards mooy ay Junni million.
junni million. Junni million. Nga am ci 10 000.
10 000 Million, 10 000 million.
ba tegal.
Déet, boo paree ma andil la kii calcul.
Milliards.
Par calculer naa ko par jour. Ñaata Xaaral ma continuer, naa la ko andil.
Bés bu nekk ñaata la? Est-ce que bés bu nekk ñaata? Calculer ma ko, bés bu nekk ñaata la ñu war a dépenser?
Diviser par le nombre de population.
Ci
Comme ñoo doon wax Alioune Sall sunu 400 000. Léegi 10 000 milliards yi, sunu nombre de population bi.
Buñ ko diviser,
buñ ko doon diviser, ku si nekk ñaata lay am?
Nañu ko
Nga wax ma ko, defal ma calcul bi.
Nous sommes 18 millions de Sénégalais.
18 millions nga diviser ko par 10 000 milliards bi. L'APR nag, ñoom waa APR nee nañu wax gouvernement, wax fa dëgg ne comme yéen a ngi bor di leb te mën leen a taxaw nag, te leb bi mënta ñàkk, mais comme ni ngeen koy defee nii jéggi na dayo, mais taxawal leen benn ministère boo xam ne moo yor bor gi.
Boo jëlee 1400 milliards rek, yaa ngi may dégg gis que ci 3 mois 473 milliards la weer bu nekk, xam nga 15 milliards la jour bu nekk.
Chaque jour 15 milliards.
Déedéet, bu dee 400 kese la, bu ah 1400 kese la woon ci 3 mois, bu dee 473 milliards rek ci weer, ah chaque jour day nekk 15 milliards.
Chaque jour 15 milliards.
Chaque waaw.
Chaque jour 15 milliards.
Waaw, bu dee 473 milliards.
Léegi chaque jour 15 milliards, 15 milliards, ñun 18 18 ñaata
Parce que su ma juumul, ñoom mois de mai bi rek ci marché kii bi levé nañ ci 500 milliards. Noonu nga koy xaymaa. Donc ci mois de mai bi, chaque jour lu ëpp 15 milliards à peu près wala 16 milliards lépp nañ ko.
Waaw, léegi chaque jour 15 milliards boobu laa si laay taxaw. Chaque jour 15 milliards. Ñu ñaata la ñu? 18 millions.
Waaw.
15 milliards boo ko divisé par 18 millions, ku si nekk ñaata lay am?
Ah, di nga am dara de.
Waaye léegi duñu ko séddale rek, ku si nekk téye doxal sa bopp.
Posé question bi sànq, parce que daa am ku taxawoon ne li Macky Sall leb, buñ ko doon diviser par le nombre de Sénégalais, ku ci nekk ñaata la war a fay? 900 000 du.
Waaw.
Waaw, ku si nekk dañu war a fay.
Ñu dem bitim réew lebi pour réew mi.
Waaw.
Bu ñu ko doon séddale, ñun ku ci nekk ñaata lay am?
Par jour laa la wax de, ñun 18 millions kese lañu. Yow nga ne par jour ñaata?
Et puis.